Asalaamaaleykum mbokk internet Sénégal 7, saa su nekk ñuy ànd ak yéen, mbégte, contentement ak fierté boo xamante ni nii amul àpp. Nee naa la nag Sénégal, réew mi, àdduna wërngal këpp, maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di leen jox seen yéeguwaay. Waaye nag nee naa la damay nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, ba ci jàngu bi sax dama leen di nuyu. Nee naa la dañuy dugg biir Touba, daal di ziar Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, mu yàgg fi lool Mbacké te ànd ak wér, borom bég meeg reer jeeg taar bi. Waaye nag damay dugg Tiwaawan, nuyu Serigne Mbaye Sy Mansour, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér, ak képp koo xamante ni nii rek kilifa diine nga wala ngay kilifa aada na ci réew mi, Tiwaawan, nee naa la ba ci Njaasaan, Laayeen, bàyyiwuma kenn. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaan Sénégal Yàlla ñu Yàlla defal jàmm ci sunum réew, di ñaan ñi nga xamante ni nii ñoo tëdd ci hôpitaux, Yàlla na leen Yàlla yëkkati ba ñu tëral kenn, di ñaan ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla na leen Yàlla suturaal ba delloo si leen ci seenu njaboot. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Waaye nag nee naa la saa su nekk rek émission Jar-Jar yi dama ciy ànd ak sama yaay Rama, docteur yu jeeg ji. Nee naa la tubaarkàlla, ki nga tette ba nga mën a taxaw, boo gëstoo nee ko yow du ma tàyyi, du ma bàyyi di ko wax, muy sama yaay di sama xarit. Ma koy nuyu bu baax a baax, di ko ziyaar, di ko tatagal, di ko jox nag nuyoo bi rek mu daal di nuyoo ak askan wi ñuy seetaan. Rama sama yaay, nuyu naa la.
Fay naa la Daba Ceena, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di la jox sa wàccuwaay, di am mbégte ak kontaan te jàkkaarloowaat ak yow. Di bég lool ci suñu nuróole, macha Allah, nga def rose, ma def Vert menthe.
Vert menthe. Waaw.
Tarkaal la, xam nga ni di bëggante bëggante weesu ko.
Nee naa la bëggante mënta weesu lii.
Mënta weesu lii.
Ndax ku ne xam na ne émission bi passé dañoo def ay vert. Mu coïncider, ku nekk naan waa vert yi tey ñu def ay pirxe, mu def vert menthe, ma feelu ko rose ci wet gi.
Macha Allah.
Xam nga ne loolu mbëggeel mënu koo weesu maak sama yaay ji. Yàlla nañ Yàlla fal cat.
Amin yaa rabbal alamin, amin yaa rabbal alamin. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu mbokk internetu Sénégal 7, di leen ziyaara yéen it, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen wax ni tarkal la ñëwati nañu tubaar fakàlla, macha Allah, ci émission yu am jom, émission yu am ñam, waaye émission yu am base, ngeen koy apprécier, macha Allah. Yéen ñi ñuy suivre yëpp, maa ngi leen di nuyu, di kontaan ci yéen, di kontaan ci commentaire yi, ndax tarkalla dañuy jàngale si kàttanu Yàlla ak mbaaxu Seydina Muhammad. Macha Allah, bég nañu, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Daba Ceena, ñëwati nañu.
Waaw sama yaay, nee naa kenn ku la bëgg jar naa daw ba dee ngir ñi la safaanoo. Ndax tubarkàlla, nee naa internet bi dañ ciy liggéey, waaye Yàlla buñ ci yàqu. Ñuy remercier nag, nee naa la ñëpp ñoo xamante ni rek weekend bi ñu génn, apprécier nañ émission bi, gis nañ commentaire yi, di leen ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Kon ni ko sama yaay waxee, lépp jàngale la, ndax bu ñëpp yemoon am ñu gedd seenu cër. Kon Yàlla nañ Yàlla defal jàmm, defaruñu sutura ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Yàlla nañu def suñu carrière mu jeex te Yàlla buñ ci yàqu ci barke yonent bi. Yaay, tey nag ñu duggaat rek ci waxtaan week thème bi, ndax nee naa la saa yuñ fi toogee rek dañuy wax ak jigéen ñi, waaye nag dañ leen di jàngal, waaye nag dañ leen di xamal. Nee naa la lu ci jub Yàlla suñu borom la, waaye lu ci dëng rek suñu matadi la. Ba tax na tey dañuy dugg ci li nga xamante ni moom mooy fiiraange, Rama, ndax nee naa la fiiraange bëri na ay ponk.
Ak am solo.
Waaye nee naa la sama yaay ji dina ma ko décortiquer tey. Ndax Rama, damaa dégg ñu ne fiiraange day mujj soppaliku jaan màtt la. Yal nañ ci Yàlla musal.
Yal nañ ci Yàlla musal.
Ci fiiraange, Rama.
Ci fiiraange, yal nañ ci Yàlla musal. Ñu jëla ci thème bu amati solo. Du ci duutati jigéen ñi, góor ñi nag.
Vice versa rek.
Waaw.
Comme d'habitude.
Ko di ci duut jigéen ñi, waaye di ci duut góor ñi. Fiiraange ba yàq sa sëy.
Wallaahi.
Li nga wax léegi ni fiiraange gu ëpp day dem ba day soppaliku jaan matt la.
Matt boroomam.
Fiiraange gu ëpp dana la jeexal.
Tak.
Di nga dépérir. Dootoo saf dara yow. Bu dee ab jeeg nga, dara dootoo ko saf.
Dëgg la.
Ñàkk saf gi, xam nga lu tax? Dangay bàyyeeku. Lépp loo waroon a def sa jëkkër dootoo ko def, ndax dangay koy fiire. Daal ni sama jëkkër ji kat dafa topp diw mii, wala sama jëkkër ji kat damay gis ay message am. Am na ñoo xamante ni si duñu xam sax seen gelu jëkkër.
Wallaay.
Am na ñoo xamante ni si seeni jëkkër sax duñu doxaan. Waaye ñoom ñooy dem ba max ko ca, puus ko ca.
Dëgg la.
Ndax liñ naan xool du oom bañ koy bës.
Te ku xool
doo ko topp. Waaw kay, nit doo ko topp ba taf ko ci miir bi.
Wallaay dëgg la.
Boo ko toppee ba taf ko ci miir bi, après day riposter. Rawatina jëkkër ji nga xamante ni si moom moo la takk ci farata Yàlla ak sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fiiraange da nga koy judduwaale. Diggante doomi ndey sax dañuy fiira, da am ñoo xam dañuy fiir. Sama mag gi kat moo ma gën a jongama. Yii kii moom daa jongama moom, wala moo la gën a jekk.
Wallaay, ma demee ca xew ma damay daaneel.
Waaw.
Toog naa.
Bu solee tubay tubaar fa kàlla, macha Allah.
Mu jongoma.
Baa tubay ja day fees.
Wallaay.
Yow Yàlla moo leen bind. Mais kenn ku ne ak xalimaam.
Wallaay dëgg la.
Yàlla moo ko bind defar ko. Mu jonga ma lool. Siggi kanamam rafet. Yow Yàlla bind la nga ñuul ba mel ni rama mi. Ñaaw. Sew ruuj.
Wallaay.
Wala nga doon am ndëqata. Yàlla bindal sama gi yéen a bokk nday ak baay ba dañ naan kii waay kii ak kii de daa bokkuñu nday ak baay. Nga fiir ci loolu. Sama mag yi tax mu mel nii te man meluma noonu.
Dëgg la.
Ah, xam naa Yàllaa mën a séddale. Bu sañsee bu génnee bu ñëwee ci xew yi moom la ñuy yëkkati ca kaw a kaw. Bari na ci ñoo xamante ni si sax yow yaay gën a jekk, yaay gën a sañse, yaay gën a takk or, yaay gën a def lépp, waaye bu ñu ñëwee ca xew wa Boo ñëwee ca xew wa moom mu ñëw ca xew wa ka takkul or, sañsewul, deful dara, kookoo am bayre.
daaneel la. Waaw, Yàlla koy def.
Yàlla mooy jël bayre
def ko ci doomu aadama, nañ nangu.
Bu ko defee nag ngay fiir. Di ko demaale. Ci mbokk gi, doomi ndey, doomi baay, ci famille bi. Di fiir sa diggante nit ak nit. Ngay fiir ci diggante xarit ak xarit. Sama xarit bi warta ànd ak kenn, man rek la war a àndal.
Dëgg la ak a bari.
Sama xarit bi bu ànd ak diw dama koy bàyyi. Parce que bëgguma mu ànd ak kenn. Ngay fiir.
Dëgg la.
Mu dem ba indil la jalousie boo xamante ni si yow dootoo bëgg a gis sax nit ki. Bu demee nag ci diggante ñaari way dencante.
Day metti.
Day metti. Waa sa jëkkër ji takk la ci farata Yàlla sunnas Muhammad. Dafa signé monogamie?
Déedéet.
Ba ko yaayam jay nàmpal tarkal la di ko kuus. Tarkal la di ko diw dawliñ muy baax. Est-ce que da ko dañu woon sama doom ji ka damaa bëgg benn jigéen kese?
Benn jigéen kese laay defaral, di ko kuusal, di ko dàmpal ba mu baax.
Waa, di ko dàmpal ba mu baax pour benn jigéen kese.
Déedéet.
Ah?
Dëgg la, ba pare Rama sax ñun.
Tarkal la sa yaay woggi la.
Dëgg la.
Sa yaay woggi la. Di la toppatoo, di la di jël karité ak tulukunu di la dàmp pour nga dëgër.
Waaw.
Nga màgg dëgër tekki. Takk jabar. Suñu borom ni góor ñeent jigéen benn. Nga ne du fi amee.
Dëgg la.
Sama jëkkër warta takk keneen, ci man rek la war a yem. Mu mënal la nag. Waxuma góor goo xamante ni si mënaloo sa soxna. Waxuma ci lool de. Man ci cadre fiiraange laay wax.
Dëgg la, ci mënal la, dëkkal la, dëkkoo la.
Mënal la, dëkkal la, ba pare dëkkoo la. Lépp loo joxoñ mu dagg. Bu sa anniversaire jotee mu toppatoo la.
Dëgg la.
Teral la ci sa diggi nawle. Teral la ci say diggi mbokk.
Dëgg la.
Jënd ay chaîne or jox la.
Dëgg la.
Mbaa mu teral la, macha Allah. Waa kooku boo goree yow, boo goree doo vérifier, doo xool.
Déedéet, te ku xool gis, ku vérifier gis.
Te ku xool Xam nga lan mooy problème bi?
Dëgg la, ku déglu dégg.
Gis nga jeeg gi. Nañu nite.
Dëgg la.
Bàyyi dof lu beeg fër-fër ji.
Loo ko fi jar?
Dara jaru ko fi. Jeeg bu jëkkër takk la toujours. Jeeg ba ne ca biir kër. Mu ëpp sens fuuf.
Kañuy doxaan ca biti.
Ndax mën nañ laa bàyyi à tout moment.
Dëgg la Rama, foofu laa doon dugg, ndaxte nee naa la bu fekkente ni yow yaay jeeg bi toog sa biir kër mat sëkk ab jeeg, yaay togg, yaay yàq, yaay lal, yaay lalli. Bu guddi jotee mu jàll sa ginnaaw, waa kooku lan ngay fiire?
Dëgg-dëgg.
Ki ngay fiire ma nga ca biti. Ki ngay fiire amaana sa jëkkër xëy na takk ko, yow mi ñu takk marquel say empreinte. Ba lépp lu ñëw nga dékku ko.
Dëgg la.
Man damaa jàpp ni jigéenu fiirkat jigéen ju gëmul boppam la. Ndax ku gëm sa bopp ku ne doo fiir. Li tax man la nag fiiraanga day mujj soppeeku jaan màtt la, loolu wax la. Ndax nee naa laa boo fiiree doo am jàmm.
Doo am jàmm, doo am yaram.
Doo belli, doo kontaan, doo bég, doo am yaram. Ba pare ki ngay fiiree ne ci lim ne yow ngay misère ba dee. Ndax nee naa la ki nga xamante ni nii jëkkëram da koo takk ci farata Yàlla ak sunna Muhammad indi ko ci biir kër gi sallallahu alayhi wa sallam. Mais bokkut ak ki ñu takkul. Téléphone xale bu góor bi bu ko tegee nga vérifier ko. Nee naa la sa doom ji nga jur sax boo ko dee lëj mbët di ko xool di nga gis ci moom lu la neexul, waxuma la ak nag sa borom kër. Nee naa la ki nga xamante ne da ngeen a bokk nday ak baay, boo xoolee ci moom jikko, jël jikko jooju rek taf ko ko bëgg ko koo xoolee, bu yàggee jikko jooju mooy ne ci moom force drapeau la, da nga ko koy tappal. Te loolu rek ngay gis. Loo baaxal mu baax, loo bonal mu bon.
Dëgg la.
Am na ñoo xamante ni seeni jëkkër ci réew mi di toj dëkk bi.
Di def naka sadul noonu, di doxaan, waaye xamuñu ko, naanewuñ ko ndax te ku leen ko waxoon ñu weddi ko. Ndax xam nga lan moo tax? Personnalité ak digne ak fulla ak fayda ak ñàkk xool. Ndax ku xool rek gis.
Loo xool gis.
Dëgg la.
Loo xool da nga koy gis. Daba, damay dugg ci jigéen ñi ba mu neex, ba pare doog a ñëw ci góor ñi.
Dëgg la.
Dafa am jigéen joo xamante ni si dafa mës a waxtaan ak man ne ma: "Rama," ma ne ko mu ne ma: "Man damaa fiir ba tas sama sëy." Fiiraange ma tas sëyam. Muy xale doon jonga ma. Jëkkëram jële ko fii, yóbbu ko ba Europe. Nekk fa ak moom.
Wallaay.
Mu koy topp ci mbedd Europe yi.
Kooku xam nga ni jëkkëram
Nee na di xool di daw, di xool di daw, di jàdd ci mbedd Europe yi, di xool fan la oto jëkkëram gaare. Nee na ma fiir ba sama jëkkër noonu la ma fase, gàdduwaat ma, indi ma ba fii ma perte. Léegi mu takk beneen jeeg.
Yaa ngi dégg Loolu kooku soppalikul jaan màtt ko.
Waaw.
Waaw.
Moo tax man la boo fiiree doo am yaram. Da ngay dépérir, da ngay dof. Léegi bi mu demee nag ba toog ba xalaat la ni waa man lii ma def naka laa ko mëne, ndax jëkkër ji ma bañalul woon dara, jëkkër ji ma takk ci farata Yàlla sunna su Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jël ma yóbbu, jël samay doom yóbbu, am samay doom yi fa juddoo, aw ma dara lu may def lu dul di ko manque de respect.
Ba perte.
Di ko topp ci mbedd mi, di dof dof lu ba ñàkk sama sëy. Léegi soppalikuwul jaan màtt ko.
Maa la ko wax.
Soppaliku na jaan màtt ko. Ndax fiiraange ga. Gis nga fiir, ku bëgg fiir.
Dëgg la.
Waaye chaque jour dama koy wax, Daba, ni leen xale yi jeeg ji damaa bëgg ñu nite.
Dëgg la. Wala ni nga naan na jeeg amee fit ci néegam, mais booy fiir, fiireel ci sa néeg.
Merci beaucoup.
Waaw. Mënal sa néeg, mën sa lal, mën sa borom kër.
Jërëjëf.
Bëgg sa bopp.
Jërëjëf.
Di préparer bu la sa jëkkër xoolee nga may ko, nga mat ko seytaane sëkk ba bu demee kat ca biti di taxawaalu. Bu demee dema dem ba sonn, diñ naan boo xamatul foo dem da ngay dellu fa nga jóge.
Waaye Yow kii Daba. Góori Sénégal yi sax nañu ma baal. Bari na ci góor ñoo xam ne jigéen day salañ lool, jongama lool, mën lal ba lool, mën boppam, set xeeñ neex, mën a togg, mën cuu, mën caa, man cararar comme ni ñu koy waxee, te du tee dañuy doxaane.
Dëgg la, seen nature la, Yàllaa ko def ci ñoom.
Pour nga téye góor dëgg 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 dëgg, xam nga lu téye góor?
Fayda.
Fayda ak dal. Daba, dangay dal. Fiir nga, am naa lu ma naqari, waaye dama naan pat, man li ma war sama diggante ak yow dama koy def. Doxaanal ci koñ bi wala ngay doxaan ko ma xam, dinaa ko régler te coow du jib.
Dëgg la.
Gis nga pat, dañ ne ak a bon ci bët waaye ak a baax ci jeeg.
Saa su ne nga wax ko.
Chaque jour dama koy wax.
Wallaahi.
Gis nga pat du mën a nit te cell rek wax la. Gis nga ndaw samuy doxaan ne ca biir koñ ba, nan ne sax ci kër gi nga luwee, ngeen bokk benn appartement, wan ko fulla wan ko fayda, wan ko jom, wan ko tekk ak teey.
ak fayda,
Kanam du kaso waaye kooku koo ci tëj mu xam ko.
Dëgg la waay.
Wan sa jëkkër fulla ak fayda, wan ko yar.
Dëgg la.
Ak nite ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne si yow la ak moom, du lu ñuy wax ci télé.
Wallaay dëgg la, muy loo xamante ni nee naa la Dëgg la.
Koo xam ne yaa koy toggal mu lekk. Yaa koy defaral jus yu neex muy naan, yaay def lépp, yaay def lépp, waa nag doo dal.
Te loolu sax boo ko dee def, sañ-sañ bu nekk war nga ko am ci sa biir jëkk, ci sa jëkkër.
Merci.
Nee naa la diggante jëkkër ak jabar dafa xat.
Waaye gi nga Jërëjëf.
Diggante néegu sëy dafa xat. Lal, nee naa la ki nga ciy bokkal fanaan ak moom ba bër set, nee naa la temps bi ngay def ak moom du ko def ak kenn. Kon kooku noo bëgg mu mel ko mën na koo mel.
Boo agressif
Waaw.
ak naan ko lii du fi amee, duma ko seetaan, danga maa xamul. Yow dinaa la wan sama bopp, waaye sa jëkkër dalay ragal. Daba, dootul tëdd ba yandoor, dootul lekk sa lekk te dootul naan sa naan. Nga naan dafa toppi diw, fekk toppiw ko, dafa ragal. Yëf yi fii la, chaque jour ma wax ko, da ngeen naan tekk. Yaa yor sa jëkkër, yaay sa yëg moom, moo la takk, moo lay jox dépense, yaay fanaanoog moom, waa dooni tekk te dal.
Dëgg la.
Ku bëgg a xam la ca topp, da ngay woo docteuru jeeg mu teg la ci raay.
Teg la ci code.
Teg la ci code.
Tubarkalla.
Ni la nii ngay def ak nii ak nii ak nii am sa jëkkër. Waaye xët-xët, xeex a xuloo, gedd, jël sa ay bagage, dem sa yoon, claquer ay porte, toj, yàqal sa jëkkër, fajul dara.
Déedéet.
Sa jëkkër jooju xolam di tàng, xolam di jeex. Yow yaa ko puusa ca ndaw sax.
Dëgg la.
Xale yi jeeg ji nañu jonge, nañu régler, nañu dal.
Wallaay.
Chaque jour ma wax ko, waxati ko, wax waxaat nag du bari wax. Wax waxaat bari wax, waaye ku ne tekk rek tekk war law yoon.
Dëgg la.
Nañu bàyyi fiiraange gu ëpp gi.
Nee nañ pat fel na gémmiñu waxkat.
Koo bëgg di ko Waaw, koo bëgg di nga ko fiire.
Dëgg la.
Ku sañoon tey ji sa jëkkër ci yow rek lay yem.
Wallaay, waaye yàlla moo ñaale ñeenti Waaye yàlla moo ñaale góor ñi ñeenti jabar.
Ngeen di déewante di ko jamtu. Waaw Kay.
Takalaa u lekk ala kulli xaal day am. Su fekkonte ni loolu la, kenn du sëy tas, sëyaat tas, sëyaat tas.
Mi ngi noonu.
Tubarkalla, nee naa la sëy tas, sëyaat tas, nee naa la loolu amaana li olof di wax, jigéen ju baax a ko mën.
Dëgg la.
Ndax nee naa la jigéen bu baaxee ñëpp bëgg ko. Nattu nag day dalub jaam.
Dëgg la.
Waaye nee naa la sëy tas ca suñuy maam la ba suñu jonn yàllaay tey. Mais fexeel ba sa palmarès na rafet.
Dëgg la. Na rafet.
Ba sa palmarès bu mu ñaaw.
Surtout lool. Surtout lool.
Waaw.
Na rafet.
Beneen bi ci topp, Rama, góor ñi tamit dañ leen ciy duut baaraamu tuuma. Am na góor ñoo xamante ni dañuy fiire seeni jabar ba bu seen jabar génnee, bu ñëwee dañuy xool seeni awra ba xam nan la mel. Am na góor ñoo xam ne dañoo fiir ñoom tamit ba rey nañ seen bopp ndax fiir.
Jigéen wax na ci ak man un jour. Ni ma man damaa génnoon, mais bi ma ñëwee damaa ñëw takk rek fekk sama jëkkër toog, ni mu ma xoole ak ni mu réagir, ma ne ko lan la, te maa ko tàggu bi may dem. Nee na bi ma ko tàggoo bi may dem, nee na rek mu daana ko waa sànq ba tey yaa ngi dem te man maa ngi la soxla woon. Nee na ma ne ko aha, mu ne ma ne ko ay ca yaa ko tere neex. Nee na ànd ak moom, nee na mu ànd ak moom, ànd ak moom ba pare. Nee na jëkkër ji ni pare daal di tëdd jug. Nee na ma jug dugg ci sama douche, raxasu def yëpp. Nee na jëkkër daan, nee na takk rek xam naa jëkkër ji li tax mu woon.
Waaw.
Nee na ma pare ni ko loo gis, kontaan nga wala kontaanoo? Nee na mu ne ko ah, lu tax nga wax loolu? Mu ne ko dee dama lay laaj rek, ndax damaa mësta dem ñëw rek ak ni nga kii ak ni nga merek yooyu rek ni ma dama laa soxla.
Dëgg la.
Nee na bi ñu toogee ba jëmmi jamono, ci la ma sama jëkkër xamal ni carrément wax dëgg yàlla jour boobu damaa amoon fiiraange ci yow parce que fa nga doon jëm sa ex jëkkër moo fa nekkoon.
Yaa ngi dégg loolu.
Te xaw ma woon ba xam ba nga demee da nga fa sekkaatoon ak moom wala Ndax ñaari awra yu muy nante la.
sëyaat ak moomam déet. Yaa ngi dégg loolu.
Dégg nga loolu?
Dëgg la.
Léegi loolu mënu woon a yàq sëyam.
Mënoon naa, déggoo ma ni la xale bu jigéen Waaw, di tëbaka dal.
ba xale bi dafa ñëw. Xale bi dafa ñëw ko man ne eh man damaa sonn. Ex léegi rek nga naan ma ay ca nañu ànd nañ, ma ne ko merci beaucoup. Nii nga def noonu la.
Dëgg la.
Parce que am na góor ñoo xam ne dañ lay seet ci foofu. Bu góor àndee ak yow, bu ñu ñëwee bu ñu àndaatee ak yow dinañ xam ni kat sama jabar ji am na fu mu jaar.
Dëgg la.
Rawatina gis nga góor ñi. Ñoom laay waxal. Gis nga ab jeeg nu roowul ak jànk.
Dëgg la.
Surtout ku jur jurati. Jigéen dam toujours ma wax ko ni leen élastique la. Jigéen joo xamante ni si dafa génn dem ñëw, bu ñëwee ak coonaam ak yépp nga ànd ak moom. Ndax am na góor ñoo xam ne dañuy ànd ak seen jabar, bu ñu àndee ak seen jabar, bu ñu gisee moom jigéen, nañ ma baal, jigéen ji xaw a Ubbeeku tuuti sax, ñu daane dafa am fu mu jaar.
ubbeeku.
Déedéet. Jigéen buy ànd ak yow bain intime yi daf fee ne.
Dëgg la.
Jeeg ji dañuy préparé wu, dañuy def ba mu baax parce que fu doom jaar, fu bopp doom jaar dootu tëju.
Dëgg la.
Dañuy préparé wu bu ñuy ànd ak yéen. Góor ñi saan émission bi laa bëgg ñu xam loolu.
Dëgg la.
Parce que am na ñoo xam ne ñi ngi nage ci erreur. Ndax seen jabar day ñëw des fois sonn, fiiraange jàpp leen, mu ànd ñu ànd ak seen jabar.
Dëgg la.
Bu ñu àndee ak seen jabar daan ah di daal wax dëgg yàlla keroog moom ni nga mel Parce que yow toujours man maay ànd ak yow, sa jëkkër laa, xam naa la bu baax a baax, ndax xam naa ne yow da nga fermé wu.
ak tey ni nga mel.
Mais tey da nga ubbee.
Fase nañ ci sax jabar.
Merci.
Am na góor ñoo xam ne loolu topp jopp nañ te ba wàcc ci seeni jabar ci fiir.
Jërëjëf.
Dëgg la.
Ndax dañuy yaakaar ne dañuy génn, dañuy fo, te loolu jéeg bu sëy sëyati.
Moo tax fiiraange baaxul.
Am doom amati doom dafay ubbeeku. Bu ñuy ànd ak yéen bëgg ngeen bëgg. Loolu moo tax xale yi dañuy raxasu ba set, xale yi dañuy def toujours ma dégg lu ma digle fii rek xale yi appliqué nañ ko. Bisaab bu xonk bi xale yi dañ koy jël di ko raxasoo, xorom polle bi noonu, nepp nepp bi noonu. Dégg nga, te benn bu ci nekk rek macha allah amul benn effet secondaire, ndax man yi ma leen di jox.
Dëgg la.
Ku ko raxasoo da ngay gis résultat si kàttanu yàlla ak mbaaxam. Mais du toujours ngay bëgg di sëy.
Dëgg la.
Du tamit foo toll rek da ngay jël yooyu di raxasu. Du foo toll da ngay jël yooyu di raxasu.
Dëgg la.
Boo génnee ñëw nag, bu sa jëkkër àndee ak yow fekk Nga xaw a tii tuuti mu daane dafa am foo jàddoon.
Dëgg la.
Góor fiir na ci ba tas ci Sëyam.
sëyam. Ci lu teguwul fenn.
Góor ñi tamit nañu bàyyi loolu. Gis naa góor goo xamante ni si aussi du ñemee wax jabar ji directement ko da nga doon kii, mais bu jabar ji ñëwee, bu xëppoo ndox ci douche bi, da koy yër di xool ba xam day sangu set.
Mooy fiiraange rek.
Ak di jël tubayam, bu fekkee tubay la sol, muy jël tubayam di dëppar ñi tubay ji.
Di ko xool.
Balaa jabar ji di génn.
Xoolal loolu.
Ba jabaram bett ko foofu. Ba ñu am ci problème ba sëy boobu ñu fantasiro.
Wallaay.
Ana lan moo ko fi jar?
Dara, ndax fiir.
Lan moo fi jar loolu?
Fiir laa la wax, ndax nee naa la man dama daan dégg sama benn maam ndeysaan daan wax naan diw de dafa mësaana fiir ba bu jabar ji di dem da koy puudar. Ni ko na nga fexe ba puudar bi ma la puudar, booy ñëw na nga ko indiwaat, ndax fiir. Waa léegi puudar, yow doo safa tuur ndox ci yoon wi.
Dëgg la.
Waa léegi boo tuuree ndox, boo raxasoo du deñ.
Puudar ba deñ.
Léegi bu ñëwee nga ne ko ana puudar bi ma la puudaroon?
Kanamam la doon puudar.
Waa dégg naa kanamam la doon puudar. Am déet, jigéen na nga koy wóolu d'abord.
Eh, dañoo def yow mën ngaa yóbbaale sa laxasu puudar.
Loolu laa la wax, foofu laa jëm Rama, ma ni jigéen da nga koy wóolu balaa nga koy jël.
Loo xam ne foo jëm yóbbaale ko.
Jigéen da nga koy wóolu balaa nga koy jël. Nee naa la ku sëy 16 at wala ku sëy 17 at, man Rama li may xale xale sëy naa 16 at.
Dëgg la.
Nee naa la kooku war ngaa xamanteeg sa waay ba mu wóolu la, am fu mu la teg, teg la place. Nee naa la nit da ngay nite. Te liñ ñi lees waxut. Jëkkër boo wóolootul jabar doyetoo ko dara.
Déedéet.
Waaye jabarit na am fulla ak fayda ak mat gu tol ni yow ki ngay sëyal nga fexe ba mu respecté la, jox la cër. Ndax nee naa la sëy respect ci respect la. Joxante cër, fonkante, wóolootante, bu ca amul sëy ba baaxatul. Surtout wóolu. Sa jëkkër jël la 15 at, 16 at, 20 at, fekk la li mu war a fekk ci yow, ngay xale bu ndaw, mu takk la, nga sëy ak moom, am ak moom ak njaboot, mu war la fulla ak fayda, nga wan ko deret yaaram. Bu la nee xee, boo ko nee jàkk mu mesurer ay parole am, ndax xam na ni doo wëyu, doo bandi, doo fàqmaan.
Déedéet.
Nañ waxante dëgg.
Déedéet.
Mais góor gu la fekk ak matadi, matadi la lay téye. Góor gu la ñàkk a fekk ak confiance, da lay téye, téye boo xamante ni du am ci yow confiance ilaa yow mi dina, ndax danaan kii bi may dugg ci moom fekkuma ci moom dara. Bés nañ ma nag ba ma nekk ak moom, waaye ñàkk pexe rek laa nekk ak moom. Kooku du la wóolu ilaa yow mi diini. Moo tax nee naa la Rama, ndaw ndaw ak rekle ak am fulla ak fayda, lu ko waay jënde jar na ko.
Ak rek sa ak téye sab tànk.
Dëgg la.
Mooy rek gi.
Waaw.
Téye sab tànk.
Dëgg la.
Rek mesurer say parole.
Dëgg la.
Xam li ngay wax.
Waaw.
Waaye ràjj ràjj, rajax rajax, wax ba dugal sa bopp.
Dëgg la.
Tamit sopp ma ko.
Dëgg la, nee na nit dinañ wax ba tënk boppam fenn mel ni xar mbaa nag.
Merci beaucoup.
Dëgg la.
Sopp ma ko, bëgguma ko te neexuma. Te bépp jigéen boo xamante ni si dafa nekk ci loolu, boo yeboo nga génn ca ba set wecc. Nañu bàyyi fiiraange.
Dëgg la.
Nañu bàyyi seen téléphone jëkkër yi, bu seen jëkkër tëddee ñu koy jël di vérifier. Am na ci koo xamante ni si nee na dafa jëloon téléphone jëkkëram, jëkkër jaa ngi nelaw, nee na mu cas téléphone am rek daal di daw dugg ci douche bi commencé Nee na bi mu nee nii commencé di xool téléphone bi.
di xool. Day gis lu ko naqari.
Nee na li mu gis moom, yaakaaroon na woon du ko gis ba ilaa yow mi dina Ndax meilleur ami la jëkkëram doxaan.
Moo xool. Dëgg la.
Ba takk ko. Ñu yor ay seex tey. Sa meilleur ami.
Dëgg la.
Loola yóbbee loolu fiiraange.
Dëgg la.
Nga topp ci di xuloo di xeex, di xuloo di xeex, yow tas sa sëy. Sa jëkkër wëlbatiku dem takk kooku ni ko coppet, jël ko teg ko ci kër ba am ak moom ay seex.
Xoolal loolu. Léegi yow perte nga dis, perte les teg.
Boo muusoon nag danga naan tekk sax, waaye doo attaqué sa jëkkër.
Nee nañ boo nee tekk tekk wan la yoon.
Doo dem Merci.
Waaw, te balaa ngaa xam xamadi xaw laa rey.
Mi ngi noonu. Doo attaqué sa jëkkër, doo demit di attaqué ndaw sax. Dama naan pat, dinaa ko régler.
Dëgg la.
Wallahi dinaa ko régler. Te bu ma ne laa dinaa ko régler, dinaa ko régler.
Dëgg la.
Gis naa lépp ca ndoxaan ga. Ca laa naan pat, dinaa ko faj, danaa ko régler. Tax man la góor kenn mënu koo téye. Ndax kooku amaana lu ne la doon defaral jëkkëram. Loo gis ci àddina ci lu baax, ci lu rafet, néeg na koo jënd bu doon 300 000 francs, néeg na koo jënd ci bagage indi ko ngir jàppale jëkkëram, ngir tere jëkkëram. Góor ñi nag ñoo dul Ba pare seen xel du tee duñ wàccu.
Doylu. Déedéet.
Ñoom daal Merci.
lu leen seen xel may rek. Mën nañ caa ñaaj dem defi ji ko.
Ñoom xam nga lu ñu yor jikkoy taximaan nañu Fu seen bët xaj rek.
Dëgg la. Ñu dugg fa jikkoy scooter.
Waaw.
Scooter fu bëtam xaj. Dafa na ne xaj na fa.
Ak taximaan.
Dëgg la, xam nga nee naa góor. Man dama naan sax yal na ma Yàlla baal ci kaddu yi. Am na góor ñoo xam ne xelu mala lañ yor. Ndax fa seeni jëf di egg ak fa seeni defin di yegg, ñoom rek ñoo ko sañ.
Kese.
Ndax jigéen sañu ko. Li tax nag xëy na mooy li leen Yàlla daganal ñeenti soxna. Ñun ñu dagalal ñu benn jëkkër.
Kese.
Waaye na nga fexe ba yow mi mu nekkal, nga mat ba ron ba doo jaar crèche, mat sëkk. Am fulla, am fayda, am personnalité digne. Ndax nee naa la ku miin say wax Yàpp la.
Yàpp la.
Ba pare ñu bàyyi Rama téléphone xale yu góor yi ñuy vérifier. Ñu bàyyi ci setu xale yu góor yi ñuy xeeñtu.
Moom laa la wax léegi.
Ñu bàyyi shortu xale yu góor yi ñuy jël di ko ubbi di ko xool. Nee naa la boo xoolee gis, boo dégloo dégg.
Boo làmbatoo daj.
Boo làmbatoo daj, Rama.
Boo làmbatoo daj.
Kon nit da ngay am fulla ak fayda. Ndax nee naa la boo matee sëkk, am fulla am fayda, sa jëkkër amaana bu ko Yàlla moo ñaalee doxaan wala Yàlla moo ñaalee ko naka sa dul noonu, ñu koy mujjee dégg ca ngay bokk ndax sa fulla ak sa fayda ak sa mat.
Jigéen de fekk na protect ci poche bu jëkkëram ni ko coppet jël ko dugal ko ci suufu yërëm ni pat.
Dëgg la.
Lok ko ci dégg jëm. Ni pat. Mu yàgg lool def doon ab diir. Jëkkëram jox ko xaalis mu dugal ko ci suufu yéreem. Mu génn, jëkkër ji woo ko, mu ne ko yëkkatil sama suufu yére di nga ko fa fekk. Xaalis baa nga fa. Jëkkër ji ni yëkkat suufu yéreem fekk fa xaalis ba, waaye fekk fa capote.
Mu xelam daal di
Muy fërfëri. Déedéet, muy fërfëri.
Jëkkër ji.
Ah, kon sama jabar daf may moy, sama jabar daf may li, sama jabar dafay laa. Te sa jabar dalaa suturaal ndax dafa fekk Capote ci sa poche.
capote.
Say doom mënoon nañ koo gis. Mu ne ko coppet del ko dugal ko ci suufi yéreem. Daan ne pot tooge tooge diñ waxu la dara. Jamono di dox ba nga jox ko xaalis mu jël ko dugal ko ci suufi yéreem, nga ñëw di ko jël fekk fa capote boobu ngay tëb di dal woo àddina. Waroon nga ni tekk xalaat ne capote bi kat ñett la woon. Xëy na ba nga utiliser ñaar ya, benn ba xalaatal sama poche ndax fàttewuma ci woon capote. Wala nga suturaa sa jabar mbaa nga woo ko téléphone. Mu ñëw toog, nga toog nga nag moom ni ko lii dama ko fekk ci sa suuf yére. Pour lan la loolu?
Lan la fa doon def?
Bu boobaa ca la wax ja safee. Mu ne lii ci say poche laa ko fekkoon. Bañoon say doom gis ko, ma jël ko dugal ko fii. Waaye comme yow nag yaa ma mën a def nii.
Waaw.
Comme yaa ma mën a def nii, man ma mën laa suturaal ba jël ko denc. Waaye deful loolu.
Dëgg la.
Da koo wili pande wër ci àddina bi yëpp te capote boobu ca moom la jóge.
Waaw.
Lu waral loolu? Fiiraange. Ndax fiiraange dalay topp ba def la ak ndof.
Wallaay dëgg la.
Bàyyi leen seen fiiraange gu rëy gi, muy góor Muy jigéen.
di jigéen.
Muy góor muy jigéen. Góor moom bu liiwee jabaram moom àttan nag sax rey boppam.
Wallaay Li góor di baale jigéen du ko baale.
mbaa mu rey jabaram. Nañuy
Li jigéen di baale góor du ko baale.
Merci.
Nee naa la góor gu fekk jabaram di def naka sa dul noonu, dina la dóor ba nga tëdd wala mu bala à vie.
Dalay bàyyi.
Yal nañ ci Yàlla musal. Nee naa la ki xam lu bon koo koy def lu bon, waaye nee naa la ku juddoo ni nga juddoo, màggee ni nga màggee, defee ni nga defee.
Boo amee fital sax dalay rey. Dëgg la.
Kon baax rek moo la war.
Dëgg la.
Yal nañ Yàlla xiirtal ci lu baax. Rama.
Dëgg la. Ba pare wax ju bon dëkkul fa mu jëm.
Ak mboolem jullit. Dëgg la.
Fa mu jóge rek la cosaan.
Barke Seydina Mohamed.
Tubaar fakàlla,
Ak a leer maa la ko wax. Kon nag yal nañ Yàlla suturaal, defal ñu jàmm, defal ko mboolee mu jullit. Nee naa la ku jeexaan ci lal di saw, defe ni kenn ngay saw, balaa kenn di tooy yaa njëkk a lóor. Kon nag yal nañ Yàlla defal jàmm, xiirtal ñu ci lu baax.
Yaa njëkk a lóor.
Daa mel ni sunu waxtu daf ñoo dab, Rama, ma daat lay bàyyi rek nga daal di tàggatoog askan wi ñu doon seetaan.
Waa, di sant ñëpp, di gërëmati ñëpp rek, di waxati macha Allah, nañ ma jéggalati. Comme toujours moom boo waxee rek ñu dut ci baaraam.
Waaw.
Waaye neex na. Neex na ndax kon ñu ngi ñuy suivre, tubaar fakàlla macha Allah.
Dëgg la.
Sant naa leen, gërëm naa leen, dee leen gën a suivre, di xoolal, di gën di partager, di gën di aimer. Kontaan naa ci yéen. Waaye di sant bu baax a baax Jom Couture nekk fee ca Kër Massar.
Aka mën a ñaw.
Waa Samba ñaw rek lay def.
Waaw waaw.
Moo ma defar robe bu baax bi daa ma yaa booy ma ne ko ah, mënuma felaale sànneekul, defal lu la saf, defal lu la neex.
Waaw waaw.
Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen joxaat dig daje ba beneen émission ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Merci beaucoup.
Rama, nee naa la Jom Couture tubaarkàlla yooyu lay def léeg-léeg man mi mu sàjjal ma, waaye tey nag sama rakk ci Ndey Faatu Ngom moo génne ak man fii ci Pirxa. Nee na ma dama ko kubal anaango ba mu neex ko, mu daal di sànni ci suuf def ko robb bu baax. Kon sama rakk ji maa ngi koy ñaanal yàlla na loxoom wér. Waaye nag di nuyu bu baax a baax a baax ci Laalo social rek, kon ni ma ko doon waxee, ñu nekk ci seen deuxième édition. Nee naa la deuxième édition bi nag ci Laalo social, nee naa la da koy def le 12 février à partir de 16h fee ca Grand Dakar. Nee naa la nag ki nga xamante ni mooy laal, ki nga xamante ni mooy laay doomu sëñ Abdourahmane Fall ci laala muy caatam, nee naa la da koo taxawal ba mu nekk ci deuxième édition tey fee ca Grand Dakar. Nee naa la le 14, le 12 février à partir de 16h fële, nee naa la ci mosquée yi nag lay dem, ci jàkka yi di fa def social. Nee naa la képp koo xamante ni rek dégg nga déclaration bi rek, war nga ci dugal sa loxo, ndax nee naa li nga xamante ni moom mooy social, tubaarkàlla, nee naa la nit ñi bëgg nañ ko tubaarkàlla, ndax réew mi da koo rafle. Kon nag nee naa la mi ngi noonu, laay ci laala maa ngi lay bégg di la ziar ak groupe bi nga àndal yépp, fas yéene def nag li nga xamante ni moom mooy sa social bi nga bëgg def le 14 incha allah, di ko def ca Grand Dakar à partir de 16h. Li nga xamante ni nii moom mooy jàkka yeeg yépp nag tubaarkàlla, nee naa la fa nga ko bëgg a dugal ak sa équipe bi nga àndal, yal na leen yàlla fay te yàlla guddal sa fan ba nga sut sa baay ba fan te dese barke bi muy sëñ Abdourahmane Fall ci laala. Kon nag yëgle baa ngoo ko, ma lay nuyu bu baax di la ziar di la bége. Waaye nee naa la nag ziar annuel bi nga xamante ni moom la ñuy waajal fële ca Kaolack, bi nga xamante ni nee naa la moom tamit moom la ñuy wàcc ak soxna Caamaloo mu baax mi nga xam ni nee naa la moom lépp rek moom la. Ziar bi nag nee naa la ziar annuel la, fële la Kaolack fa lañ koy defee, ndax nee naa la le 4 la moom tamit, le 4 incha allah ci kattanu yàlla février moom mooy ziar bi. Kon nag ñuy nuyu ñëpp di sant ñëpp rek, nee naa la ñi ñuy doon seetaan di leen jox seen yéeguwaay bu baax, di leen jox dig daje beneen émission, nee naa la ak beneen thème. Waaw kay, jërë ngeen jëf.